Moom mooy li ñuy wax mu tege ci des arguments. Borom xam-xam yi nga fi lim nii nag, yaakaar naa ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xamu lislaam yi. Bu fekkente ne ñoom position bi ñu amee woon mooy biddaa bu rafet lu Yàlla la te lu mën a nekk la, bind ko ci seeni téere. Wax dëgg Yàlla, duñu toog ba tey jii koo xam ne comme li nga wax rek, du teggin nga indi borom xam-xam yi di wax Ibnu Usaymin. Kon nag du teggin sax ñuy tudd borom xam-xam yi di tudd koo xamante ne ni matul sax Usaymin taali bi nga naan kooku nee na biddaa amul ci diine ji, comme ñii ñu gis fi mu toll nii ci internet bi, ñu taxaw naan waaw, biddaa bépp biddaa réer la, nga xamante ni 99% sax jànguñu diine, benn xadis sax mënuñu koo tari bu ànd ak sanadam, ba pare bëgg a taxaw di dévier borom xam-xam yu mag yi. Loolu nag dañuy xam ne ñàkk teggin la, ñàkk yar la, ñàkk xam-xam la. Yal nañu Yàlla xiir ci teggin ak nangoo am kilifa di ko topp, muy lu am solo. Ginnaaw point bu am solo bii nga xam ne ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne borom xam-xamu lislaam yi mën nañu wax ne ijmaa sukuuti mutawaatir bu wér boo xamante ni ñoom dañoo gëm ni wax dëgg Yàlla ginnaaw yonent bi mën nañoo sos lu rafet loo xamante ni dañ koy jaamu suñu borom, sariya reconnaître ko, loo xam ne du basé wu ci xelum kese, mais dafay ànd ak des arguments yoo xamante ne ni day am lëkkaloo ak sharia foo xamante ni kenn mënu ko génne ci diine ji. Loolu nag jëfi saxaaba yi leeral na ko, waxu borom xam-xam yi leeral na ko, diine ji ni muy doxee itam leeral na ko. Ñi koy weddi ñëpp ci seen bakkan lañ ko teg ak lan li nga wax keroog ci sa vidéo bi rek, mooy koo xamante ne dafa am bànneexu wuteeg nit ñi ngir ñu xam ko. Te ñenn ñi ñu ci bëree bëri ñiy wuteeg nit ñi sax, ñoom dañoo war a wuteeg kenn. Li ñu war a def kay mooy dem jàngi ba pare. Muy lu am am solo loo xamante ni wax nga ko léegi. Des na beneen point bu am solo boo xamante ni nit ñi war nañu koo bàyyi xel, te bon moom laay laaj, mooy ñoom ñi nga xam ne bii nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy salafiya gu bees gi, mooy adiya salafiya, mooy ñi koy woote woo muy xarakatul wahabiya. Léegi laaj bi ñuy laaj mooy ñoom ban problème moom la ñu am ci dégg biddaa, ginnaaw bu borom xam-xam ñëwee leeral, saxaaba yi ñëw leeral, borom xam-xam yi jëfee, mu ne watt wattaaral ci téere yi, ba tey jii rek ñuy gën a tëx, di gën a lu li waa gi naan naka ngeen def, ñu ne tey la ñu gën a bon, ba tey jii ñuy gën a doy waar rek, di gën a yées. Ñoom ban problème lañ am ba tax mënuñu ubbi seen nopp yi, xool seen bët yi, dégg biddaa comme ni ko borom xam-xam yi jàngale? Luy problème bi? Où se trouve le problème? Problème bi mooy lan, sëriñ bi Al Ashari? Bismillah.
Abonné leen.
Alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, si nuuru ci commande njañse bu am solo bi. Ala kulli, li may wax mooy kuréel yi lislaam yi, kuréel bi gën a am problème, kuréel yi nga xam ne ñoo gën a tëju seen bopp, kuréel yi nga xam ne seen ñoom la seen bopp gën a tëju ci buntu bidaa ak masala, gën a am problème mooy salafiya yii ñi ñu tuddee al wahabiya, adiya salafiya ci wàllu bidaa. Ñi ko gën, ñi ci gën a réer, ñi gën a réer ci buntu boobu mooy kuréel boobu. Ñoo ci gën a réer, ñoo ko gën a ñàkk xam, waaye kazalika ñoo ci gën a tëju. Te it la leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp. Nañ ko yóbbee seen bopp mooy dañoo fekk lu yaatu ñu dem xatal ko. Bañ ko xatalee nag, yëf yi daal di mujj daanu ci seen kaw. Moo tax tanaqudaat yi comme tulleeg maa la ci buntu boobu. Wallahi liñ ciy def ci ay tanaqudaat daanaka kenn mënu ko misaal rek, Yàlla rek moo ko xam. Liñ ci def ci ay contradictoire, bu kii ñëwee jël leen lee mooy bidaa, kenn ko déedéet abadan, lee du bidaa, lii mooy bidaa. Léegi-léeg sax mu àgg ci takfirante ki, maanaam kenn ci ñoom àgg ci wax ne ku wax ne lii bidaa la, nangam nga, nitu bidaa nga, te nangam nga, te du yëg ne moroomam waxoon na loola, waxoon na loolu mel noonu, maanaam day dul yëgoo ci yëmam. Loolu nag xereñ teg suñu borom bi azza wa jalla dafaa nekk. Suñu borom azza wa jalla moo xereñ xereñ goo xam ne ñaar ya nit ki bu fekkee daa tege ci yoon woo xam ne jubul, wala daa wàcc yoonu siratal mustaqim, ñal wa muy woote di ca woote ne mooy siratal mustaqim, ñaar ya ñal woowu du am ak nosu, maanaam ñal wa du nosu, ñal wa du jëm moom darul ànd, lenn lenn lekk lee day jaar penku, lee jaar sow. Ñal wi njël ci buntu bi daanaka nga xam ne dañ caa taxabut def ci ay contradictoire ba pare nag daa ciy tëju ak wàcc gi ñu wàcc borom xam yi ma tudd sànq, ku ne xam ne ñooy borom xam ya jaar ci yoonu siratal mustaqim. Bi nga xamee nag salafi yi ñëw nañ wàcc yoonu siratal mustaqim, jaar weneen yoon wu bokk tax yoonu siratal mustaqim ci buntu bidaa, loolu moo leen yóbbee nag ñu daal tanaqut. Mooy bëy woowu yi nga xam ne daa ànd ak borom bëyam dem ba ca boy ga daal di beddi ko dugg ca moom dong, daal di beru tilli ya fekk ko fa. Te bu àndoon ak mbooloom bëy boo tut, bu àndoon ak mbooloo ma nga xam ne mbooloo mooy doole boo tut, waaye nag ba mu wàcc, ba mu génnee mbooloo feddi, ba mu feddee géew dugg àll, tilli wa gis na daa wéet moom dong la mu la ko jàpp. Loolu moo leen dal ba ñu wàccee yoonu borom xam-xam yii ma tudd sànq ci wàllu bidaa, bàyyi seen déggin dem sos seen déggin bopp. Loolu yóbbu na leen ñu ne tàbbi ci ay tanaqut. Tanaqut yooyu bëri na lool, danañ ko tënk. Am na ci borom xam gëstukat yi sax ñoo xam ne dajal nañ ko. Tanaqut yu bëree bëri am problème ci buntu bidaa. Waaye bala ma ñëw ci wàllu bidaa yi sax, ni problème boobu, maanaam tanaqut, ni ñu amee tanaqut ci bidaa yi, bidaa banqaas yi, noonu lañu amee tanaqut ci bidaa cosaan yi. Da nga gis ba ci buntu pas-pas sax.
Dañuy tanaaxut. Maanaam bu Ibnu Uthaymin bu ñëwee ne ah, wala boog Salih Fawzan bu ñëwee ne suñu borom danaan jodd, maanaam jodd dagg na ci àq suñu borom toog. Raajix yi wax ko, Ibnul Qayyim wax ko ci Badaa'iul Fawaid, Ibnu Taymiya rahmatullahi azza wa jalla wax ko ci Majmuul Fatawa, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Albani ñëw ne leen aha, fas na suñu borom day toog kat, loolu pas pasub kéefar la, kenn waru ko fas. Xanaa manhaj bi du benn manhaj. Ànd ak loolu lépp nag, Salih Fawzan danaa la demal nga jàng suñ Salih Fawzan moom da leen di fii. Boo demee ci sharhul aqidatu, sharhu duratul mudia, Salih Fawzan dañoo di fii ñu ñëpp. Salih Fawzan neen dem leen ngeen jàng suñu téere yi ba yëpp ngeen ba boo leen soobee du ngeen ci gis ak wuute. Loolu Salih Fawzan loolu la wax. Te fi ne nii fii lii ak wuute la. Nga ñëw ci wàllu ci leneen. Ibnul Qayyim raajixi na la képp ku gëm ne àjjana ak sawara, àjjana sawara day jeex, yow ab jahmi nga. Loolu raajixi loolu wax ci Awnul Ma'bud. Ibnul Qayyim ñëw ne sawara ci jëmam day jeex. Nga xam ne tanaqud gi day am ci buntu ni ci pas-pas nit ñi tanaawulee kii bi. Salih Fawzan ñëw ci téere bi tudd Ithaaful Qaari, wax ne lagg di daw di lagg carrément, mais ni ku tiit, loolu daa jommi ci àq suñu borom. Ibnu Uthaymin ci sharhu aqidati ahli sunna bi nga xam ne moo ko bind sarawar ko ci loxo boppam ne loolu daga na ci àq Yàlla. Kon loolu ab tamhid la bu firndeel bu fekkee ci usulu sharia, ci cosaanu sharia, masala yu diis yu mag yi ca la ñuy tanaqud ngir ñàkk tegu ci yoonu siratal mustaqim, waxuma la ak bànqaas yi nag. Léegi nag bu ñëwee ci bànqaas yi nga xam ne ay fariyat la, dañ caa tanaqud. Bokk na ci ñu tanaqud mooy maanaam sarax. Fi ne sarax moom nit faatu, bu ko defee nag ñi faatu le ngay ñëw kër nit ñi ñëw këram dajaloo ñe baas dajaloo ngir jaale. Mooy tey ji suñu tey ji li ñuy tuddee saraxal daal ci gàttal. Foofu dañ fa tanaqut, dañ fa def tanaqut gu doy waar sax. Abdul Aziz bin Baas daa wax ne loolu dagan na. Abdullah ibn Jabrin ne wax ne loolu dagan na. Yaa ngi dégg de, daan ne loolu dagan na. Ben Baas dañ koo laaj, mu ne wa ida xadara al muslimu wa azza ahla al bayti fa dalika mustahabun lima fihi min al jabr lahu wa ta'ziya. Mooy bu dee jeg nit ñi daal ka aadil naas maa zuwaarihim. Loolu mi ngi ko wax ci majmuul maqalat mutanawia bu Albani. Ibnu Jabrin ñi laaj ko, mu ne loolu dagan na. Ñi laaj ko ci fatwa yi mu doon fatwa, mu ne loolu dagan na. Boo demee ci benn fatwa boo xam ne benn man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi din, benn muxaadara la bu mu doon def, mu ne loolu dagan na. Saalix Fawzaan ñi laaj ko ne ko loolu la moo ci atab lislaam, mu ne loola bi daala. Maanaam la Saalix Fawzaan di wax ne loola bi daala, loola rek Ibnu Baas nee na du bidaa. Saalix Fawzaan nee na bidaa la, Ibnu Baas nee na du bidaa. Ibnu Jabrin nee na loolu dagan na, loolu du bidaa. Ibnu Usaymin nee na loolu bidaa la. Ibnu Usaymin nee na inna ijtimaa al ahli listiqbaali al muazzin wa huwa aydan min al umur allati lam takun maarufa fi ahdi nabi sa sallam, xatta inna ba'd al ulamai qaala innahu bid'atun. Mu ne loolu bidaa la. Loolu fan la ko wax? Ci fatawa arkaanil islam. Loolu kan moo ko wax? Salih Fawzan moo ko wax, wala bokk Ibnu Uthaymin. Ñëwaat na ci yeneen téere bi, ñu laaj ko ne ko loolu mooy loolu moo ci atal islam, mu ne wa hiya min al bida'i allati tatadammanu min al mafasid. Yaa ngi dégg de, nga xam ne lee Ibnu Baas wax ne loolu dagan na, loolu du bidaa, dagan na ci lislaam. Ibnu Jabrin wax ne loolu du bidaa, Salih Fawzan nee na loolu bidaa la, Ibnu Uthaymin loolu bidaa la. Wa kadalika Albani moom it ñëwit ne moom loolu bidaa la. Albani ci ahkaamul janaiz ci raqm 114 mu ne loolu bidaa la. Nee na way maanaam loolu dañ ko war a wattandiku. Kan moo ci wax dëgg? Kan kee ne lii bidaa la, kii ne lii du bidaa, lii sharia la loo xam ne dañ ko yoonal. Loolu loo cay mën a wax? Walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fi ixtilafan kathira. Bu fekkoon ne daa jógee fa sunu borom bi tabaraka taala day jub kocc, waaye daa tegu ca yoonu siraatal mustaqim. Kon loolu benn la. Ñaareel bi li ñu tuddee ishaa'ul walidayni. Ishaa'ul walidayni maanaam nit ki sa ñaari waajur bu faatoo 40 guddi ga wala nangam, nga togg ay kii saraxel leen ko ngir yéene leen yool bi. Abdul Aziz bin Baz dañ koo laaj ne ko loolu lu ci sharia atab lislaam, mu ne loolu dagan na. Abdullah bin Jabri ñi laaj ko ne ko lu ci atab, mu ne loolu dagan na ci lislaam. Salih Fawzan ñi laaj ko mu ne loolu dagan na. Salih Fawzan ñi laaj ko mu ne loolu dagan na. Yaa ngi dégg de. Waaye Muhammad ibn Uthaymin ñi laaj ko mu ne loolu bidaa la, loolu dagan na, loolu bidaa la. Kan moo jox dëgg? Bu kii ñëwee ne la bidaa la, kii ñëw ne loolu dagan na. Ibnu Uthaymin ñi laaj ko mu ne loolu bidaa la. Salih Fawzan dañ koo laaj Mu ne as-sadaqatu lil walidayni aw xayrihima min al aqarib mashruatun li qawli nabi. Loolu mi ngi majmuul fatawa Ibnu Baz. Mu ne loolu dagan na, mu ne loolu lépp dagan na. Isha aw sadaqatul walidayni sawaan kanat fi ramadan aw xayrihi, loolu dagan na. Ibnu Jabri ñi laaj ko maanaam togg ay ñam, ay mbana, saraxa ko, woon nañ ñi lekk, nga yéene tiyaaba ja diw ma faatu. Mu ne loolu lépp as-sadaqatu bila shakkin annaha tasilu ila al mayt. Loolu mi ngi ko wax ci téere bi tudd fatawa al ahkaami shar'iyyati lil mar'a. Loolu la wax. Saalih Fawzaan ñi laaj ko, mu ne loolu dagan na tabaan, hada min sadaqa, rendi ay gàtt wala togg ay ñam, woo nit ñi ñi lekk, nga yéene ca, nga yéene ko sa ñaari waajur ya faatu. Mu ne loolu dagan na. Mu ne hada kulluhu min sadaqat ay mayt. Ibnu Usaymin moom it ñëw, ñi laaj ko loolu ci pourtant ñii ñëpp ñoo bokk benn manhaj. Saalih Fawzaan ne woon na ñun ñii ñëpp suñu téere yëpp benn la, wuut ak wuute amul suñu biir. Ba pare defee ñu ne ma demal jàng lu la neex ci suñu téere yi, benn manhaj la, benn manhaj bi la. Ibnu Usaymin ñi laaj ko loolu, mu ne loola bidaa la. Nee na hada ishaau l ab aw ishaau lwalidayni wa hada aydan bid'atun li annahu lam yarid an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wala an alsahabati radiyallahu anhum. Mu ne loolu bidaa la. Kan moo ci wax dëgg? Kan moo ci wax dëgg? Ndax kenn, ndax ñaari dëgg moo am abadan? Kenn moo ci wax dëgg. Waaye lan moo waral tanaqud gi yëpp? Bu kii jaaree penku, kii jaar sow, bu kii jaar saalum, kii jaar bët gànnaar, mooy wàcc yoonu siraatal mustaqim ci buntu bidaa ak ñàkk xam bidaa ak tëju ak am problème ci biir bidaa. Moo tax loolu fi ne ñu gën a réer ci buntu bidaa, comme ni ma ko waxee, mooy adiya salafiya, kuréel yi ci gën a réer mooy ñii. Ñetteel bi mooy jël bisub ajjuma spécial, jël bisub ajjuma spécial jagleel ko dem di ci ziyaare ay armel. Loolu it Abdul Aziz bin Baz dañ koo laaj ne ko loolu ndax dagan na, mu ne loolu bidaa la. Dañ koo laaj ne ko ndax ziyaare armel, jël bisu ajjuma rek jàpp ko pour jagleel ko pour bisu ziyaare armel, mu ne laa asla li dalik, amul cosaan ci sharia, loolu amul aslu ci sharia. Dañ koo laaj, mu ne loolu amul cosaan ci sharia. Loolu mu ci Majmu' al Fatawa. Ibnu Usaymin ñi laaj ko, mu ne loolu amul cosaan ci sharia. Saalih Fawzaan ñi laaj ko, mu ne loolu amul cosaan ci sharia. Ibnu Jabri ñi laaj ko, mu ne loolu dagan na, lu am cosaan la ci sharia, loolu du bidaa, loolu dagan na. Ku ne bidaa la, loolu da ngay caaxaan. Kan moo ci wax dëgg? Lan moo waral tanaaxut gi yëpp? Mooy wàcc yoonu siraat mustaqim ci buntu bidaa ak ñàkk xam la mooy bidaa ak ñàkk tënk yoonu saxaaba yi ma doon wax sànq, nga xam ne ñoo doon sos ginnaaw yi ay xeeti bidaa. Ñeenteel bi mooy lu wàllu kurus, jël kurus goo xam ne ci di ci sàbbal suñu borom bi azza wa jalla. Loolu moom borom xam dëppoo nañ ci, waaye ñu ñëw ci ñoom ñi jëm borom xam mu yi tax ñu naan ay borom xam dëppoo nañ ci, waaye bu ñëw ci ñoom ñi, Abdul Aziz bin Baas dañ koo laaj kurus, mu ne kurus dagan na, jël ab kurus dagan na. Mu ne kurus day bàyyi ko moo gën de, waaye jël ko moom bàyyi ko moo gën, ndax salaf sa daañu ko jëfandikoo. Loolu wérut, loolu wérut, loolu wax salaf loolu wérut, salaf daañu ko jëfandikoo. Suyuti taalif na ab risaala bu ndaw spécial, loolu mi ngi ci Alxaabi lil Fatawa, waaye loolu ñoruñu. Mu ne kurus de dagan na de, waaye bàyyi ko moo gën. Xam nga ne moom neen dagan na. Ibnu Usaymin ñi laaj ko, mu ne kurus kay wax dëgg Yàlla dagan na, du bidaa nag. Nee na bu kenn wax ne kurus bidaa la. Mu ne wala maanaam tarkuhu awla wa laysa bidaatin, bàyyi ko moo gën a yey, waaye nag du bidaa. Xam nga wax nee na bidaa. Ibnu Jabri ñi laaj ko, mu ne jël kurus yajuuzu isticmaalu subha lil xaaja, dagan na nga jëfandikoo kurus. Waaye nag ñoom ñëpp ba leen fa Saalih Fawzaan fekkee, ñoom ñëpp raatale ne leen yii kurus ak yii yëpp ay bidaa la, du am fenn fu muy baaxee. Kan moo ci wax dëgg? Ba Ibnu Baas taxawee la muy taxawal, Ibnu Usaymin taxawal, Ibnu Jabrin taxawal, Saalih Fawzaan fekk si leen ci téere bi tudd al maw'izatu al xasana. Saalih Fawzaan nee na lii nga xam ne amma ittixaadu al misbaxa ala annaha fiha fadilatun kama yactaqidu bacdi suufiya wa atbaacihim wa lidalika tajiduhum yaxmiluna hada masabih addaxma, mu ne fa isticmaaluhu wa istixdaamuhu yusbixu min albidaci almuhditha laa asla laha fi sharia. Yëpp bidaa la. Albani ba mu leen fi fekk ñoom it yëpp raatale ci téere bi tudd ahkaamul janaiz, déet, afwan, albidaa wa ma la asla laha wala al silsilatu daifa. Albani ne di jël kurus di ca wir di loolu bidaa la. Ibnu Baas nee na dagan na, du bidaa. Al Albani nee na bidaa la. Ibnu Usaymin nee na du bidaa. Saalih Fawzaan nee na bidaa la. Kan moo ci wax dëgg? Kan moo ci wax dëgg? Bëri na lool. Bokk na ci yooyu ci bunte ju mooy takraarul umra fi ramadan, maanaam weeru koor nga umra ci ñaari yoon, ndax dagan na wala waaw wala déet? Ku ne xam ne loolu borom xam moom dagan nañ ko, waaye bañ ñëw ci ñii nga xam ne xëy na ñoom ñooy wàcc yoonu siraatal mustaqim ci buntu bidaa. Ibnu Baas dañ koo laaj, mu ne loolu dagan na kay, ah kay, loolu laa xaraja fi dalik. Saalih Fawzaan ñi laaj ko, mu ne waaw, loolu kay dagan na, yajuuz takraarul umra fi shahri ramadan.
Waaye ba ñëwee ci Ibnu Uthaymin laaj ko, mu ne loolu bidaa la. Ibnu Uthaymin nee na am umra ñaari yoon ci weeru koor, loolu bidaa la, bidaa la boo xam ne amul cosaan ci sharia. Kan moo ci wax dëgg? Duwaaw xatmul Quran, nga naafile pare, comme ni ko Arabie Saoudite nañ koy defee, nga xam ne buñ naafile pare, Abdurahmaan Sudaysi day jàng xatmul Quran ci biir rakka bi, ci mujjug rakka ci julli tarawih.
Sëñ Xaadim.
Yaa ngi dégg?
Xam naa dafa mel ni en fait sëñ Xaadim dafa mel ni bon mi ngi guddi te xam naa ñi ci suuf war nañoo laaj, ñoom Rafiq, ñoom ahlu sunna, kenn ku nekk, ñoom sëñ Xaadim ak Xaadimul Quran, ku nekk war nga, ak ñoom sëñ Seexuna, kenn ku nekk war nga def commentaire, kuy laaj nga laaj. Mais avant loolu noonu, fi nga toll noonu, xam naa fi ngay daanalee, dañuy ñëw, damay ñëw rek ma profité am laaj bu ma fii laaj boo xam ne da nga koy boole nga comparé ko tëje foofu noonu, ñu jox borom xam-xam ñu commentaire, bu fekkee am na kuy laaj mu laaj. Mais avant loolu noonu, yéen ñu nekk ci suuf, maa ngi koy sàkku ci yéen ngeen tapoter live bi, ngeen partagé ko. Yaakaar naa ne mu ngi gën a yëg daal tapotage bi. Fu leen gis live bi yegg rek, xam leen ne seen taxawaay moo waral lu ni mel. Léegi sëñ Xaadim, da nga ñëw ba ci Sudais bi nekk Màkk, nga xam ne mooy seen imam jamono bi. Foofu nga toll noonu, fii laay profité, ndax fii ci Sénégal nii, bu weeru koor jotee dafa am nu ñuy naafila. Damay laaj laaj boo xamante ne nii comme genre laaj lay nekk, muy booy xool dañuy def bu koor gi commencé, ñun ñëpp ñuy def par ñaari xisib ak nisib, fexe ba tënk kaamil bi ci biir koor gi. Am ñoo xamante ne nii bu ñuy naafila dañuy dem ba ci 10 fan yu mujj yi, ñu fexe ñoom ne dañ ciy wàccee kaamil bi. Ñoom ci heure boobu la ñuy gën a profité dem def seen naafila. Am ñoo xamante ne dañuy naafila yeneen naafila yoo xamante ni naafila yi bon comme naafila sëñ Souhaïbou yi. Léegi xeetu naafila yii ñuy naafila nii dafay sax ci sunna wala dafay nekk biddaa? Nan nga ñu koy comparer, surtout nag beneen naafila bi nga xamante ne nii ñu bëri ci Sénégal yi dañ koy def te ñoom ñu ngi ci seen min bari di ko weddi, muy bu sëriñ Souhaïbou bi, mooy tey nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, ixlaas ñetti yoon, muy six raaka, bu beneen nga def sept raaka. Façon bu tëgg jaamu Yàlla comme noonu ci buntu naafila, waxuma nag farata, ban position nga ci taxawee ak yeneen naafila yi ñëpp di def, ndax loolu dafa bokk ci sunna wala nit ñee ko def gannaaw yonent bi? Boo ko defee, boo daanelee foofu rek, boo leeralee foofu, ñu jox borom xam-xam ñu commentaire ñu kii. Bismillah.
Ala kulli saa damay daaneel nag. Waaw, dama foofu laay daaneel insha Allahu azza wa jalla. Xam naa damay daaneel ndax dootuma ci jàkkal, ndax liñ bëgg a waxtaane nañ ko. Yaakaar naa liñ bëgg a saxal sax na ci Alxuraan, sunna si. Liñ bëggoon leeral leer na. Leer nañ ko ci anam goo xam ne yaakaar naa dina leer ci bopp ndaw li nga xam ne sàkku xam-xam moo ko tax a jóg ci jamono joo xam ne vague yi daa attaqué l'islam. Mooy bidaa moom, xawma kan moo ko dégg, kan moo xam la mooy bidaa, waaye du adiyaa salafiya moom, ña ca gën a réer ca la bokk. Am mbir nag boo ca réeree doo ca woote, ndax bala nga ni naam ne fa, alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ahlul usul di wax, waaye daa valable ci bépp. Maa ngi toll ci duwaa xatmul Quran, dañ fa wuute. Maanaam boo gisee maanaam ne Ibnu Usaymin neen nangam ci ñoom, loolu objectif bi xemmimteef la ma ci jublu mooy xamal la ne ci jëmmam bu fekkee ñoom ñoo njëkk am problème ci buntu bidaa, ñoo ko xam, nga xam ne amuñ ay dawabit ba tey jii, amaguñ ay dawabit, ay règlement yu papa yoo xam ne moo leen tënk, nga xam ne règlement yooyu chaque jour day nekk yu valable. Koo xam ne amagoo yu mel nii nag, wax dëgg Yàlla, wëlbati ko du naan da ngay dajji bi daa di saxal sunna. Maanaam yow koo joteel moo la tooñ ak yebaate dong moo la jàpp. Kon xam naa foofu la ñuy daanelee tom bi. Bu dee li nga laaj nag mooy naafila yi ñuy naafila, ala kulli naafila, naafila daa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Nii ñuy xaajee isib bi di ko naafila, loolu dañ koo def ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li wér te mu nekk ca bidaa xasane. Nii ñu ko xaajee nii, xaaj ko, loolu dañ ko def ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Naafila tarawiix yii nga xam dañuy dajal nit ñëpp ci benn imaam, loola mi ngi am ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umar ko def. Yi asalaam ba daan na jiite nit ñi julli ci Ramadan, waaye da koo bàyyi woon. Ginnaaw bi asalaam jógee, Umar ibn Xataab ci man Umar daal di dajale leen ci benn imaam. Danañ nit ñi dañ daan julli, kenn ku nekk am ku la jiite, mu dajale leen ci benn imaam ñuy jàkk ci julli tarawiix. Loolu Umar ko sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, comme xadis bi ñëw ci Buxaari ak Muwatta. Loolu moo tax ba mu ko sos daa wax ne ni'matil bidaatu haadi, ay waay bii moo ko rafet. Kon lii bidaa la, waaye daa nekk bidaa bu rafet. Kon bu fekkoon ne kullu dalaala, kon ñëpp dañuy mànkoo rek daal di jëm yoon sawara, waaye bidaa bu rafet la. Amma nag jàpp bidaa naafi bisu tey bii nag, naafile giñ ci joxe mooy nañ ci naafile ak sàngam, loolu dagal la ci lislaam. Borom xam-xam usul yëpp dëppoo nañ ci ne ak jaamu Yàlla buñ ko boyalee sañ nga koo tënk ci bu fekkee kayfiya ba nga ko tënk juyewut ak sharia ñaa ci ay sartam. Loolu kan moo ko wax?
Al imaamul Amidi ci al ihkaam fi usulil ahkaam, Qaraafi wax na ko ci at tanqiix ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Al imaamu Subki rahimahullahu azza wa jal wax na ko, Zarkashi wax na ko. Jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal te tënkuñ ko ci benn kayfiya, tënkuñ ko ci hadat, maan hay'a, afwan, tënkuñ ko ci hay'a, ci melokaan, tënkuñ ko ci ab lim, dañ koo boyal, tënkuñ ko, dañ koo boyal. Kooka jaam bi sañ na koo tënk ci ay sartam, bu fekkee tënk melokaan boobu ko tënk juyewut ak lislaam. Comme naafila, suñ borom da koo boyal, wafaalul xayra day dugg ci biir wafaalul xayra ak biir jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal, ak ci buntum naafila ak jege suñ borom bi azza wa jalla. Loolu nit ki sañ naa xam ne tey jii kat, bisu tey bii, maa sama naafila bi, maa comme naafila gi dañ koo boyal, maa li ma ciy tënk tey mooy ñetti rakka yoo xam ne rakka bu njëkk ba nangam ak nangam laa cay tari. Loolu nit ki sañ na ko. Loolu lu nit sañ la ci buntub sharia. Loolu lu nit ki sañ la ci buntub sharia. Loolu lu mën a nekk la. Loolu ko xamul dara doo koy weddi. Mën nga koo tënk, waaye dafa amee charte. Loolu mën a nekk la. Sañ nga ni tey jii kat, maanaam 10 fan, bisu 12 fan la ma cay naafila, bis boobu noonu moom la ma ci tënk, comme naafila gii, jaamu Yàlla gii, xayr la boo xam ne dañ koo boyal, nañu asam defu ko woon, te gis nañ ci Alxuraan luy firnde ne Yàlla digle na ko, waaye nag digle ak boyal la, wafaalul xayra, ni ngay def aw yiw, ak ci yeneen xadis yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam jàngal na ko. Kon sañ nga ko, bu fekkee dañ koo boyal, sañ koo tënk. Li nga sañul mooy fekk jaamu Yàlla guñ tënk, nga dem tinki ko, yóbbu ko, dem tënkal ko sa bopp. Lu mel ni julli tisbaar nga xam ne dañ ko tënk ci ñeent rakka, nga dem tinki ko, dem julli ko ñett wala nga julli ko juróom. Loolu boo ko defee yaa ngi ci bidaa bu ñaaw. Loolu ñu tuddee bidaa bu ñaaw nag, fekk lu ñu tënk nga tinki ko. Waaye fekk lu ñu boyal, sañ nga koo tënk ci lim, sañ koo tënk ci melokaan, sañ koo tënk ci façon ne nii laa koy defee, fee laa koy yemale. Loolu sañ nga ko. Loolu mooy attab lislaam ci buntu boobu. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Di ñaan sunu borom bi tabaraka taala lépp luñ ci tuur, sunu borom bind ko ci sunu misaani xasanaat. Di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala lépp luñ fi jàllale mu nekk luy jariñ, lépp loo xam ne wax nañ ko te mu nekk njuumte ci gàttuk aliwoo aji wax ju doon wax la. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Silla ak ñoom xaadima Quran ak ñoom sëñ ahlu sunna, ñoom acte maanaam jërul mu nekk buntu boo xam ne dañuy laaj, ñoom dañuy indi seen participation ci buntu bi.
Waaw, Yow
dañuy laaj seen participation. waaye du caagi ne dañ koy laaj al
Waaw, baax na, d'accord. Bu fekkee laaj dina am, xam naa ne da ngaa dugg ci buntu tawaado, peut-être ñi nekk ci suuf la ñu dañuy commentaire. Mais avant may ñëw ci point boobu, ma am benn message bu ma jàllale. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan live bi, am na ay groupe WhatsApp yu ñu amal yoo xam ne objectif bi moom mooy jàngale téere mag ñi, leeral caaxaan yi nga xam ne moom la wahabis yi di def. Numéro 1 bi fees na, mu ngi ci 1025 personnes, loolu la WhatsApp maye. Léegi nag ubbi nañ beneen groupe boo xamante ni numéro 2 la. Koo xam ne ba nga participer ci groupe bi, mën nga ma bàyyil message ci sama compte bi nii, nga bindal ma sa numéro, wala nga woo ma ci, wala nga bàyyi ma message ci 77 362 96 06. Objectif ba lenn la, mooy jàngale téere mag ñi, waaye di leeral caaxaanu wahabis yi. Koo xam ne am nga doom te yaa ngi bañ ñu nax ko wala ñu réeral ko wala nga bëgg a sécurité sa njaboot, mën nga jël numéro bi nga dugal leen ci groupe bi, ñu continuer foofu di jàng dars yi. Ñoom jëwrin ñoo nga fa, ñoom sëñ Seexu naa ñi ci live bi nii yëpp, yaakaar naa ne ñoom ñëpp bu weesoo xaadimul xuraan mi ngi ci des ñëpp ñoo ngi ci groupe yooyu noonu. Numéro bi 77 362 96 06. Bu ma kenn woo léegi nag, da nga may bind message WhatsApp rek, nga ne ma ci groupe bi laa bëgg a dugg. 77 360. Non, bu leen bind seen numéro fii, da ngeen di dem, da ngeen koy jël, da ngeen koy capturer, ngeen bàyyil ma ci suuf par WhatsApp wala ci sama compte bi. Abonné leen ci compte bi, ngeen bàyyil ma foofu seen numéro yi. 77 362 96 06. Muy góor muy jigéen, koo xam ni bëgg nga yeewu ci sa diine, bëggoo kenn nax la, bëggoo dugg ci lu kenn xamul, bëgg nga li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon ngay jàng loolu, li fi si Alxaaji Malik bàyyi woon, li fi Baay Ñas bàyyi woon, mag ñu baax ñi nga xam ne tasawuf lañ doon dund. Ndax jamono bii nii, comme li Xaadim wax léegi, ñii kenn xamul ay vague lañ, kenn xamul ay tëll lañ, kenn xamul lu ñu doon. Yàq diine ji mooy seen objectif. Lépp lu baax dañ koy weddi, képp ku baax dañ lay ñëw ñu lay minimiser, di la caricaturer. Doo xam Iblis la ñuy liggéeyal, doo xam kan la ñuy liggéeyal, waaye wax dëgg Yàlla li ñuy def moom du Alquran, du sunna, du lu kenn xam. Bu loolu jàllee, ñu ngi jërëjëfal yéen ñi bind seen numéro ci live bi. Dafay wàccee live bi bu fekkee mën na ñàkk, wala jëwrin nga fermer commentaire yi. Jaru ngeen di bind seen numéro fii. Jëwrin mën nga épingler sama numéro donc ku ko mën a jël mu jël ko, moo gën ñoom ñu bind seen numéro, day wàccee live bi. Bu loolu jàllee, après dañuy ñëw ci ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne moom Après, incha Allahu rabbi, comme niñ fi dalalee tey ji Al Ashari, moom itam un jour viendra dinañu ko dalal fii, mu war a waxtaan ak ñun ci tasawuf. Mais dañ koy bàyyi, yaakaar naa mën nañ ko jox 10 minutes, moom mu commentaire 10 minutes yooyu, position yi nga xamante ni ci lañ ñëwee. Su paree ñu ñëw ci Xalilu Rahman, su paree ñu ñëw ci Rafiq, bu paree ñu ñëw ci Seexuna wala keneen. Voilà, jëwriñ, mën nga épingler numéro bi.
Dama bloqué commentaire yi, dama bëgg nag ñu bàyyi commentaire te tapoter benn 2 minutes mu yéeg.
Macha Allah.
2 minutes mu tapoter, après maa ngi ubbiwaat commentaire yi.
Macha waaw, jëwriñ, li am na solo torop ndax day tax mu yéeg. Léegi ahlu sunna wal jamaa acte, maa ngi lay nuyu, Cheikh Mouhamed, yaa ngi fi?
Waaw, bismillah.
Waaw, Al Ashari moo xam nga moom dafa mën làq, nee na kenn du ko laaj, mais mën nga commencer 47 bu du jotee rek, après ñu kii. Bismillah.
Xam nga daa bokk ci melokaanu borom xam-xam yi, dañuy bëri ak tawaado, ak tawaado day bëri si ñoom loolu, macha Allah.
Wér na.
D'abord li ñuy tàmbalee mooy nuyu la nuyu ak sant sëñ Nourou, di la sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bu mag bi nga xam yaa ngi koy amee ngir gën a yaatal tasawuf ak it ngir wan nit ñi yoon wi nga xam te mooy yoon wu leer wi ci la jële borom xam-xam yi mel si Xaadim ak ñoom suñu rafeex ak ñëpp rek ba ñu mën a amal yu mel nii. Di sant Jëriñ Ndiassé mi nga xamante nii moo taal panel bi ba ñu mën a jàllale message bu am solo. Di sant bu baax suñu Xaadim, di ko sant bu baax a baax a baax ci waxtaan wi ni nga xamante ni noonu la ko nosee, tomb yi mu tege nga xamante ni tomb buñ ci dugg rek da koy ndar kàpp. Damay wax ne waxtaan wi dana naqaree commentaire loolu, ndax foo war a laal dafay fekk ne suñu Xaadim la fa matoon a wax lépp da kaa wax. Daa mel ni tey rek la tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi ñu toll, lépp lu fi aju woon ci bidaa, borom xam-xam yi traité ko, bàyyiwu ci as poxos lu dul ne dugg na ci la ca nekkoon ci xam-xam lépp, mu génne ko teg ko ci penc bi. Kon yaakaar naa tey ku jógewaat fii génn fii ñu di leen naxat ci bidaa, yow la neex, waaye lu ci matal leer lu nekk suñu Xaadim leeral na ko. D'abord damay bàyyi loo xel ñu bari ne leen ku leen bëgg a wan ne bidaa xasana amul ci lislaam, amul ci slaay, kooku moom daa amul dalil, sukkandiku waaye amu ko. Boo leen ko weddee, laaj ko fu mu sukkandikoo ak ba yan borom xam-xam ñoo ko ci jiitu. Du la wax borom xam-xam yoo xamante ne nii daanaka àgg nañ ci septième xarnu souvent, maanaam àgg nañ ci sixième xarnu, parce que après sixième xarnu ci la lay indi ci ñooñu. Wa ilaa bu la indilee beneen borom xam-xam, day fekk moom li ñu tuddee al bidaa sayyi'a moom lay ŋàññi. Waaye boo gëstoo borom xam-xam boobu, da ngay gis ne saxal na li ñuy tuddee bidaa xasana, moo xam mufassiroon yi wala ahlul xadis wala ulama ul lugha yi, borom xam-xam yëpp, ulama usul yi, ñoom ñëpp. Boo demee ci at-Taysir fi tafsir imaam Abil Hafs an-Nasafi, nga xam ne moom mi ngi doon dund ci 461 ba 537, mooy Najmuddin Omar Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad an-Nasafi al-Hanafi, nekk kenn ci kàngam yi nga xamante ni ñunu xam nañ ci tafsir, def tafsir, mu def ñaari tafsir am solo, at-Taysir benn nga xam te xam nañ ko, mu àgg ci 15 mujallat, mu tafsir bu am solo. Ci 14 mujallat bi nga xamante ni mi ngi leeral ci wa ja'alnaa fi qulubi allazina taba'uuhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaaniyatan ibtada'uuhaa maa katabnaahaa alayhim illa ibtighaa'a ridwaanillahi famaa ra'awhaa haqqa ri'aayatihaa. Sunu Borom tekki ne fa aatayna allazina aamanu minhum ajrahum wa kathiirun minhum faasiquun. Saxal na ci bu baax a baax a baax, saxal bu leer ne al bidaa xasana kooku lu am ci islam ci islam. Andi ci dégg na saxaaba yi ridwaanullaahi alayhim ajma'iin, andi ci dégginu salaf, leeral ci bu baax a baax. Ci tënk rek, comme dañuy tënk aaya boobu, buñ ko seetante dañuy gis ne suñu boom daa andi ar-ruhbaaniyatu. Ñu ngi ko indee pare, dafa xam ne ibtada'uha ma katabnaha alayhim, xawmu Musa, xawmu Isa alayhi salaam, ñoom ñoo ko fente woon seen bopp. Lan moo tax ñu fente woon ko seen bopp? Mooy dañoo dem ba ci seen ginnaaw Seydina Isa, dem ba jamono commencé yàqu, gisatuñ ku leen mën a guider ci yoon bu baax. Ñu daal ne ñoom kat dañuy génn ci àll bi, daal di créer lii di ar-ruhbaaniyatu ngir sàmm seen pas-pas ba keroog kii leen yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Isa alayhi salaam junj ci Alquran, mooy wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad ci riwaaya Hafs, min ba'di ismuhu Ahmad ci riwaaya Warsh. Ba keroog yonent boobu di ñëw, léegi ñoom danañ tënku ci ar-ruhbaaniyatu boobu ñu daal koy fente.
Bañ ko fentee, ñu def ñaari kuréel. Kuréel gii dañ koo sàmm dëgg dëgg sàmm, ñooñu suñu borom daf leen a tagg. Fa atayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Ñi nga xamante ni sàmmuñu ko, dañ suñu borom daf leen ŋàññi. Fa maa raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu ko dëgg-dëgg ak sàmm. Nga gis ne kon bu fekkoonte ne lu bon la, suñu borom da leen boole ñoom ñëpp ab bomb, mooy ŋàññi leen, xas leen, tabdi leen, ba pare wan leen fa ginnaaw dem. Mais daf leen a, ñi ko sàmm da leen a tagg, ñi ko ŋàññi, ñi nga xam te sàmmuñu ko dañ cee deltu ginnaaw, daf leen a ŋàññi. Ba pare ñi ko sàmm daf leen a fay payor boo xamante ni di nga payor bu jéggi dayoo. Kon noonu boroom xam-xam yu baree bare bari, man dajale woon naa ci ay mufassirun yu baree bari yoo xamante ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci aaya bi saxal na ci albidaa xasana. Ku mel ni Ibnu Kathir nga xamante ni daanaka lam ci def kenn xamul lu mu doon, moo tax boroom xam-xam tontu nañ ko tontu yu metti metti metti, wax dëgg Yàlla. Moom ngay fekk mu génn ci buntu boobu. Ci borom ci mufassirun yi si moo xam ñi nga xam seen tafsir day jëm si wàllu naxwoo ñëpp ñëpp, maanaam dañ cee saxal albidaa xasana. Kon loolu bu saxee ci alquranil karim, kon léegi lan la ñuy doyee ci benn waaye taxaw fii xamul tus bi ñu bëgg a wax leen bidaa xasana amul ci diine? Boo ko laajee luy sa dalil, danaa la kullu bidaatin dalaala, ne la yonent moo gën a dégg ñëpp diine, kon mënut wax kullu ba pare ñu fekkaat bidaa bu baax. C'est-à-dire dañuy léegi ku man ku ma wax loolu léegi li ma lay ilzam mooy dama lay laaj ndax kullu bidaa, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ndax kullu kulliyatul wala kulliya rek. Bon ma kulliya la ma léegi anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allaamul ghuyub. Léegi nu ñu def ak moom kon, ndax nafsullahi boobu day faatu wala du faatu? Te ñoom dañuy saxalal suñu Borom subhaanahu wa taala an nafs, sukkandiku ci aaya boobu ak yeneen aaya yu mel noonu. Yaa problème day am ba ci boroom xam-xam yi. Gis nga amul benn jamono lu dul ne bind nañ ci bidaa lu dul jeex, ngir ne kàmb la koo xamante ni daa am ñu ko gas di ci tàbbal ay nit ngir tiital leen, am dañ ciy tiital nit ñi muy bidaa. Ñaar baat ñett ne yow mubtadi nga, maam saa di li la ci tiital pour bëgg yow nga jàpp ne yow mii da ngaa nekk ci ak réer wala yow sawar nga jëm, fekk déedéet. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa xamle ci boppam ne al bidaa xasana lu sax la. Boroom xam-xam yi dañuy tuddee sunna taqriri bi, sunna taqriri bi loolu sëñ bi asloom bidaa xasana la. C'est-à-dire seetal la mooy sunna taqriri boo xamee ne diine ji kenn suñu ci tashriix ku dul Yàlla, jaarale ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu def ko. Kon saxaaba yi lépp lu ñu def ci kanam Yonent bi, Yonent bi appliqué ko, maam Yonent bi saxal ko laataa Yonent bi koy saxal, c'est-à-dire tàmbale woon nañ ko seeni kër. C'est-à-dire ñoom déggin bi ñu amoon ci diine dafa yaatu yaatuwaay boo xamante ni maanaam dafa jéggi dayoo. Léegi nag albidaa boo demee ci Arraqul Asfahani ci mufradaatul Quran ba mu koy xam ne dafa ne albidaa mooy al ibdaa, mooy mi ngi bàyyi ko al ibdaa, mooy insaau sunaatin bila ihtizaa'in wa iqtidaa, loo xamante ni yaa ko njëkk a def, amoo ci kenn koo ko royee, du ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te it fekk ko ci Alquran. Bu dee ci diine buñ ko waxee ci suñu borom nag mooy ijaadu shay'in bi ghayri alatin wala madda wala zaman wala makan wa laysa dhalika illa lillah. Buñ ko waxee ci suñu borom mi nga xam ne mooy badi'u samawati wal ard, mooy mu mën a mooy amal gi mu amal mbir te am goog amal gi mu koy amal tegu ko ci ay jumtuwaay. Masalan tey jii benn ibaadu def na ma ko maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu bi yaday.
Ah, ahlu sunna wal jamaa, xam naa mujj naa wàññi heure yi nag, 5 minutes laa ko mujj def ndax jëwriñ mi ngi signalé guddi na fi moom. Xam naa ni daal macha Allah. Ah yow sëñ Xaadim, après nga yéegaat waaye sëñ Xaadim 5% la dese ci batterie. Xam naa tënkal rek, bu ko defee ñu def nga def 5 5 mu gaaw tënkal waa.
Incha Allah.
Bu ko defee tour de table ñu mën a wéy bismillah.
Waaw, kon biddaa mi ngi noonu. Ibnu Asir ci an-Nihaaya moom ngay fekk mu al bidaatu bidaataani, bidaatu huda wa bidaatu dalala, fama kaana fi xilaafi ma amara Allahu bihi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fi xiyazi dammi wal inkaar. Bidaa ñaari xaaj la, bidaatu hudan ak bidaatu dalala. Noonu ngay fekkee ci imaamu Shafii, suñu Xaadim ñëw na ci, noonu ngay fekkee ci al-Minhaj bu imaamu Nawawi mu saxal ko lu baree baree bari ci mboolem xadis yi nga xam dañoo ñëw di dëgëral li ñu tuddee al bidaatu xasana, dañoo ñëw di ko tegtale. Xadis yi bëri nañ. Imaamul Haythami génne na ci xadis, imaamul Buxaari génne na ci, imaam Muslim génne na ci, imaam Ibnu Xusayma génne na ci, li ci génne xadis yu baree bare bari dañ ci ñëw. Kon borom xam-xam yëpp daanaka bind ci comme daa xaw guddi, duñ mën a guddal, waaye waxtaan wi ca dëgg-dëgg am na solo. Ñoo ngi sant si Xaadim di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko, yokk ko kàttanu zaahiran wa baatinan, taxaw ko, def ko mag, yokk xam-xam bi, def ko magit moo xamante ni ndaw mu Islam bi doon.
Amiin.
ko. Di ko ñaanal Di ko ñaanal yow suñu Nuur, di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp live yi baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf. Au fur et à mesure bu fekkente ne jëwrin moo ngi fii, mën nga jëlaat sëñ Xaadim. Xaadim mu ngi bëgg a yëgaat, Xaadim Silla. Kon kii Xalilur Rahman, Xalilur Rahman dafa mel ni bu fekkee yaa ngi fi, mën nga ubbi sa micro ma ñëw ci yow, mais dafa mel ni da ngaa nekk ci appel wala leneen, kon xam naa moom peut-être mën na am dafa absenté. Xalilur Rahman ñëw na.
Waaw.
Xalilur Rahman, am nga fi 5 minutes.
Maa ngi fi de, maa ngi fi de.
Waa, 5 minutes yow moom comme que doo toog.
Ah.
Nga am nga fi 5 minutes pour nga def sa commentaire noo jàngate waxtaan bi, ñu def tour de table, waa ñu ñëw ci Rafiq daal di dagg gaawantu, jëwrin guddi na fa moom.
Abonné leen.
Incha Allah, maa ngi tub baax, maa ngi ci daayira bi nii sax ñu pare bi. Waaye maa ngi doon sàcc di teelu.
Ah, yow demal kuréel bi. Acca ñëwal waa.
Ah, Baay Faal yi ñooy sampal nii jamono ji.
Waaw, macha Allah.
Ah waaw, waaye ndeysaan. Maanaam ñu ngi ñaanal Sëñ Xaadim lool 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 lool. Ndax lim fi jóor ci ay asar ak maanaam jëfi saxaaba yi yoo xam ne nii lépp dafa tege ci loo xam ne ni ñoo ko def ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maanaam gaa yi ñooy nattub Yàlla bi nga xam ne dañuy teg seen bët lu leer naññ naññ naññ, mu leer leen li lii amutoon jamono yonent bi, dañ koy layal. Ndax bu dee dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne iyaakum wa muhdasatul umur, saxaaba yi la ko doon wax, maa ngi leen wattandikuloo yiñ sos. Ñu dem ba mu yàgg, Seydina Abubakar ne naka laay defee lu yonent bi defutoon? Ñu ne ko loolu de aw yiwan ci mu def ko. Seydina Ousmane dem ba julli àjjuma mu yokk ci ñaareelu nodd, ñaaree mën a am nga ne lii yonent bi defu ko woon, kon luñ sos la. Kon da ngay jiiñ saxaaba yi ne la leen yonent bi doon wattandiku loo wattandiku wuñ ko, wala dañ koy dégg ne kon lii lu rafet la. Ba ci ñoom seeni sëriñ yi àndal, dégg nga léegi Sëñ Xaadim wax arasailu saxsiya, boo demee Muhammad ibn Abdul Wahab saxal ne biddaa boo xam ne am na asl ci diine, ci sharia am na. Joxe ci exemple Abdullah ibn Mas'ud mi nga xam ne chaque alxames la daan dajale ay saxaabaam, maanaam ay àndandoom, di leen jàngal. Te ñoom dañuy tere nga wut jaamu Yàlla tënku loo xam dañ koo itlaax, nga tënku ko ne bis sàngam laa koy defee, ku ko tere sax kii def ko. Buxaari numéro 70 ma ngi loolu ma ngi ca. Waaye dañ naan la kenn amul droit jàppal jaamu Yàlla bis, ku ko tere. Nga dem ci Ibn Taymiya mañ moon fatawa, mu ne la maalam yoxlam annahu xaalafa nusuusa faqad laa yusamma bidaa. Mu indi asar bu imam Shafi ne la xaala Shafi rahimahullah al bidaatu bidaataani, maanaam bidaatun xaalafat kitaaban wa sunna wa ijmaahan wa asaran an baxdi ashaabi rasul fa haasi bidaatu dalaala. Ñu def ne foofu la yem, comme que kullu la lañ wax kay, mu ne wa bidaatun lam tuxaalif shay'an min zalik fa haasi qad takunu xasanatan. Léegi ñaaree man am nga ne sëñ bi li nga wax da ngaa juum. Te man li ma jaaxal, ñoom seeni sëriñ dañuy def ay bidaa, mu leer na ne lii bidaa la. Ndax Ibn Taymiya werdom googu mu wax ne yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta bi rahmatika astaxiisu, nga koy def 40 fois diggante fajar boobu. Man dégguma ñu wax ci ne ko Ibn Taymiya lii ngay def sawara lay jëme waate. Mais lii mooy lan léegi? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan dajale wala ay kii dañ daan dajale ay gone chaque année di def concours musaabaxa alxuraan, wala ñuy def am tari, ñu koy def chaque année. Am na ko koy def ngaabu, am na ko koy def ngaabu chaque année. Waaye loolu duñ ci wax. Waaye ñoom ñëpp dañuy passé fii dem fa, te ñoom loo wax ñu ne laata saddu rixaal, te saddu rixaal ñoom jàppe wuñ ko jóge ci jàkk jëm ci jàkk de, te même loolu dañ koy def. Bëri na wahabis yoo xam dañuy jógee Touba wala ak Mbàkke romb fa dem ngaabu jullee ji fa. Ah, tey boo waxee ay affaire xam man daal wahabis li ustaas ba doon wax, ay mbaam yu wéqi lañ. Mbaam muy wéqi nag moytu rek moo ci am solo, parce que xam-xam ñoratu leen. Léegi ba Ibn Taymiya waxee loolu dana iza xalal ilmu zaharal jafaa, xam-xam bu néewee ba mel ni man mii jikko ju ñaaw day feeñ. Wa iza xalatil asaaru zahara kasratil ahwaa, topp sa bànneex moo fi ne. Mais sëñ bi mënoo wax ak nit. Te ñaareel bi nitu bidaa yi ñuy wooye nit ñi, nga xam ne bidaa buñ koy wax sax xanaa pas-pas moo war a woo tax nga xam ne nit nangam. Gis nga Sëñ Tuubaa naan is zulumaatul bidaatu ixtixaadi, defe naa noonu la ko waxee, takkuufu anwaara tibaaxil haadi ca maxaalixu niiraan. Kon bu ñuy wax bidaa lii loolu moo tax. Mais wahabis day wuuteeg yow par force, lim nekk mooy dëgg. Te ñoom ci seen biir seeni wuute, gis nga moo tax seeni wuute day métti. Dégg nga li fi sëñ Xaadim wax léegi, Usaymin bu dikkee wax lii, Albani ñëw wax lii, Fawzaan ñëw wax lii, keneen ñëw wax lii. Bu boobaa fu ñuy jàpp xanaa léegi bokkuñ fenn fu ñuy rootee muy alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wahabis topput sunna si yonent bi, bànneexu bakkanam lay topp. Li koy firndeel, boo demee ci Buxaari hadis 841, ñu ne yonent bi sala jamono yonent bi Abdullah ibn Abbas nettali ne buñ julliwaan ba pare dañuy tudd Yàlla ca kaw, anna raf'a sawti bi zikri hiina yansarifu naasa minal maktubati kaana ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ban wahabis ngay gis mu dajaloo ci jàkk di tudd Yàlla? Loolu ku ko def sax ñoom dañ lay jàppee nitu bidaa, dañ lay mere. Tudd Yàlla rek lañ bañ. Kon vraiment ña ngi leen di woowaat ñu nekk ay nit. Am na ci ñoo xam ne nii ndeysaan dañ leen a nax ci ay baat, parce que yéen ay ahlu sunna, yéen ay na billaahi du ngeen ahlu sunna. Ahlu sunna du doxalee nii ngeen di doxalee. Jàpp ay nit nga xam ne umma bi bu ñu leen xaajoon comme ni sëñ Xaadim waxee 99%, yéen 1% ngeen ciy doon. Maanaam yéen bu ngeen doon xeex ak ahlu sunna, benn wahabis bu ne dana xeex ak 100 nit te dana am ñu toog remplaçant ci ahlu sunna. Yéen ngeen taxaw ne yéen a nekk ci sunna te du ngeen def dara lu dëpp ak sunna. Nit buñ dikkee indil leen lu mat gis nañ 50 mbir comme ni sëñ Xaadim li wala 40 mbir yoo xam ne saxaaba yi def nañ ko ginnaaw yonent bi, lépp da ngeen koy jéem a dàq. Man nag damaa amoon sëñ Xaadim tere na laaj yi, waaye foofu laay daaneele. Damaa gis ñu ne Abdullah ibn Omar da daan marqué fi yonent bi daan jaar diggante Madina ak Màkka di fa julli, moom mu fay jaar di fa naafila, maanaam di toppandoo yonent bi ci nem daan def daal. Damaa gis nag Ibn Taymiya wax ne loolu bi daala boo xam ne sa waaye ko sos Abdullah ibn Omar. Ma doon laaj moom bu waxee fee ne bidaa ñaar la ba pare ne lii bidaa boo xam ne nii amut asla ba pare, ndax xulafaa arbaa defuñ ko ba pare Abdullah ibn Omar moo ko def, ndax daa bëgg a tuumaal saxaaba ci def bidaa, te bu boobaa ndax saxaaba boobu kullu bépp bidaa day yóbbuwaate safara, ndax day dal ci kawam wala déet? Boo ci mënoon a toog 2 minutes nga dimbali ma ngir Yàlla rek. Maa ngi daaneel foofu kàddu.
Jërëjëf Xalilu Rahman, xayaaka Allah, yal na borom bi defal la tawfiq, defal ñu ko. Waaw, sa laaj boobu nañ ko lem noonu, buñ demee bay fermé kàddu gu mujj gu Al Ashari dana ci ñëw. Léegi sëñ Xaadim Silla téléphone am dafa nekk di vide, wàccoon na léegi. Sëñ Xaadim, mën nga ñëw sa commentaire ak ba xam ndax da nga laaj. Jëwrin Ibulaay, bu fekk yaa ngi fi, benn Basir mu ngi ci suuf, benn Basir defoon na demande, mën nga ko yéegal. Après bu ma fi paree dinaa ñëw ci Rafiq, su ma fi jógee ma ñëw ci sëñ Seexuna. Benn Basir mën nga ko jël. Waa Xaadim Silla, albaab maftuux, tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Kilifa yi nga xam ne fekk naa leen ci live bi ñëpp, di rafetlu live bi bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi jëwleen Ibulaay mi nga xamante ni moo ataal live am, di nuyu sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yi, ndax jël lu ëpp 2 heures de temps tijji ko ay téere di indi ay leeral. Di la nuyu bu baax a baax a baax yow sëñ Nuuru laa, di nuyu waa kër gi yëpp, ndax ndeysaan suñ mbokki wahabis yi dañuy faral di wax ni bay na naa wa bay na kumul addilla wal kutub, waaye ñoom daanaka seeni wax doo ci dégg dilla, doo gis ñu ubbi téere. Waaw, lii dafay am solo lool ñuy taal live yi, lii bu doon gën a mën a bari sax ñu koy kii, ndax bari na ñoo xamante ni ci sama classe gi ñoo xam ne xamewuñ xabla salaam ak baxda salaam, daanaka foo leen fekk dañuy tàbbi ci live yi wahabis yi di wax ni dañuy jéem a layal sëriñ bi wala nangam ak nangam, te wutiwuñ fa dara. Lépp nag ñàkk a am ku leen orienté rek, maanaam dimbali leen, ndax Alxuraan dafay faral di wax ni walaakinna aksara naasa laa yaxlamuuna, maanaam ñi ëpp ci nit ñi bëgg nañ waaye xamuñu, maanaam amuñu dalil ci li ñu nekk. Juddu nañ nekk ay jullit, mënuñoo layal diine ci, xamewuñ islaam, xamewuñ imaan, xamewuñ ihsaan. Kooku tey boo ko fekkee da nga ko bëgg a tànc ni ko yow nangam ak nangam, loolu day xaw a métti. Mooy comme man gone murit gi nga xamante nii tey jii boo ma bëggoon a layloo lan mooy murit, lan moo tax ñu sos tariixa murit, tariixa murit bokkut ci diine, loolu man duma ko mën a layal parce que damaa judd fekk samay waajur nekk ci yoonu murit. Waaw, kon nag da ciy baax yu mel nii, ndax ñoom wahabis yi moom mooy li may bëgg a laaj sëñ Xaadim rek, bis bu demee bay daaneel it mu indi laale ma ci ay leeral, ndax damay dégg ñuy wax sababu nusul, maanaam ayab alquran day am sababu nusul, ndax kullu bidaatin dalaala googu noonu xadis boobu am na sababu nusul. Loolu it bëggoon naa ñu defal ma ci ay leeral, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñum doon waxal wala, ndax man am na benn borom xam-xam boo mas a dégg mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day xadis boobu mi ngi ci doon wax ak nasaraan yi ak ñi nga xamante ni ñooy yahud yi, mooy nitu yonte Yàlla Muusaa yi ak nitu yonte Yàlla Iisaa yi. Loolu it bëgg naa cee gën a am ay leeral. Beneen bi it mooy xaw na ko xaw xuus na ci lu baree bari, ndax kullu moom gépp kullu moom foo ko déggee maanaam day signifier lépp, wala dafa am kullu yoo xamante ni dafa limité wu di signifier lii ak lii. Beneen bi mooy li may gën a dugal ci sama commentaire bi mooy que ni dafa am boroom xam-xam yu wax ni même imaamu Malik bu la noonoo warul wax ci yow, te ñoom dañuy saxal ni ñoom dañuy noonu maanaam képp koo xamante ni bokkut ak ñoom pas-pas, ndax wahabis moom li mu gëm mooy boo bokkut ak moom pas-pas daanaka moom jàppewu la ko bokk ci diine ji.
Ibnu Taymiya dugg na ci jàkkay jàmmoor wala dugg na ci daaray jàmmoor, rey donga yi, jàpp jigéen ña rey, parce que bokkul ak ñoom pas-pas. Kon kooku ñi ko gën a jaaxal rek, wala boog ñoom ñi leen gën a jaaxal mooy ñii di sufiyanke yi. Waaw, lii sëñ Xaadim it da ciy baax lool ñuy gën a yeete. Man moom daanaka du ma fi indi, du ma sax jéem a jërul sax ñuy jéem a wut ay dalil wala ñuy kii, parce que sëñ Xaadim moom li mu fi wax dafa doy sëkk. Man daanaka wàccoon naa sax. Waaw, waaye daal ñaari question yooyu daal teg naa ko pour sëñ Xaadim bu demee bay daaneel wala bu demee bay tëj mu dimbali ñu ci, mooy kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, ndax xadis boobu am na liñ naan sababu nusul ñu yonente bi doon waxal, loolu lu wér la, ak gépp kullu kullu foo ko fekk ndax day signifier lépp wala kullu moom day limité. Loolu it bëggoon naa ñu dimbali ma ci bu baax a baax a baax. Maa ngi tuub bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, sa participation bi riis na. Yal na borom bi fay la yiw. Ndaw nga luy dox ci xam-xam nga xamante ne ni ñu ngi lay topp bu baax a baax, di la bàyyi xel. Yàlla na nga yegg ca yegg waay ba barke Cheikhul Xadim. Yaa ngi def liggéey bu am solo di jéem a sensibiliser mag ñi ak ndaw ñi, ñu moytu bu baax a baax, ndax bu kenn xeeb li muy def, kenn ku nekk bu defee rek bàyyi ci benn bërëb, bu yàggee dina fa nekk lu bëree bëri loo xam ne ku ci yem dana ci mën a jëree njëriñ. Am na solo. Léegi sa laaj bi déglu nañ ko ba xam ndax kullu bidaatin dalala wa kullu dalaalatin fi naar dafa amoon réellement lu ko tax, lu tax yonent bi wax ko. Beneen bi, kullu bi ndax dafay labal lépp. Baax na, dégg nañ ko ak laaju Sëñ Ibra Faati bi. Al-Ashari mën nga ko noté, bu ñu nee ba ci fin bi nga tontu laaj bi, boole lépp mu jeex. Dañuy ñëw ci Rafiq. Rafiq, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ay buntu baa ngi noonu, noo jàngatee waxtaan bi ak looy commentaire? Bismillah.
Marhaban bihi, innahu al-allaama, marhaban bihi.
Wallahi saxiix, anta al-aalimu al-allaama Cheikh Rafiq, bismillah.
Al-aalimu al-allaama kay ñëpp xam nañ ko ci fi tur xam-xam boo xam ni moom ñëpp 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 a jàng tey. Kon xam naa asalaamaaleykum wa rahmatullah daal. Di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp, di nuyu borom kër gi te mooy Serigne Ibulaay jëwriñ, di jaajëfal bu baax Serigne Khadim, di nuyu ñi ma fekk ñëpp it ak ñi ci suuf ñëpp rek. Xam naa ni moom du ma guddal, du ma guddal, ndax daal lii matoon a wax lépp sëñ Xaadim wax na ko, ndax sëñ Xaadim moom bu jëlee ab sujet, ab thème, da koy ndar kepp, maanaam da koy ndar kepp, wër ko ba mu daj kapp, ba loo xam ni maanaam lañ waroon a commenter ak li nga waroon a laaj ak lépp la lay far tontu. Moo tax bi may ñëw damaa naroon a laaj far mu tëjaat buntu laaj yi ba gaa yi rotal nañ fa ay laaj. Xam naa damay far bàyyi rek, te xam naa du ma guddal comme ni ma ko waxee, ndax daal lépp lu ma naroon a wax, lépp lu képp la naroon a wax na lépp. Waaye comme ni mu ko waxee ak ni mu ci ñëwee, dafa mel ni maanaam qadiyatu bidaa, maanaam problème mu bidaa bu rafet ak bu ñaaw moom, dama jàpp ni dañ cee waroon a noppi bu yàgg, ndax dafa leer, ndeysaan dafa leer. Waaye moom sëñ Xaadim ni mu ciy ñëwee dafa am solo, parce que da lay dugal fépp, andil la dalil yépp ci comme ñoom niñ koy defee, ndax ñoom seen manhaj lenn la, dañ naan la alquran wa sunna bi fahmi salafil umma, ñoom loolu lañ lay wax. Waaye nag boo demee ak ñoom dañuy bëgg a indi seen dégginu bopp, seen dégginu bopp la ñuy bëgg a indi. Waaye sëñ Xaadim bu dikkee ci fahmu salafil umma googee fa lay dem indil leen. Comme ni mu ko waxee ndeysaan, sëriñ bu mag boobu, borom xam-xam bu tedd boobu di sëriñu Nawawi, te mooy Abu Shamba al-Maqdisi, comme ni ci sëñ Xaadim ñëwee ci bi muy bi Ibnu Hajar al-Haytami ca sharxu arbain booba, ba muy toxal ak ijmaa bi am, ijmaa bi nga xam ni moom moo am ci bidaa booba la toxal waxi Abu Shama googe. Abu Shama moom daa dem ba ni sax bidaa bi gën a rafet lool, ñu fonk ko lool, te mi bidaa bi gën a rafet mooy gàmm, mooy gàmm, comme na mu ko waxee ci tërëm boobu al baais ala inkaaril bidaa wal xawaadis ca page 23 24, na mu ko waxee rek, daal ni daal bidaa bi gën a rafet moom mooy gàmm, mooy gàmm, ndax la ca nekk ci màggal gu ñuy màggal yenent bi ak ko sant gi ñuy sant yenent bi, loolu rek doy na sëkk mu doon bidaa bi gën a rafet. Xam naa damay daal di tënk foofu rek, comme waxtu wi gudd na, yaatu na, waaye daal di ñaanal Sëriñ Xaadim sunu borom taxawu ko, barkel ko, sàmm ko bu baax a baax a baax, di jaajëfal sëñ Nuru ak borom live bi, di wax ni liggéey bu am solo la, parce que yeete la daal, yeete la bu baax a baax a baax, nit ñi yeewu ci xam ni yow li nga nekk am na fu mu tege, li nga nekk am na fu mu tege, nekkoo ci loo xam ne tegul fenn. Kon damay daaneel foofu rek di jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ni ngeen ko déggee noonu nag, moom Rafiq moom dafay nëbbatu, waaye comme ni ngeen xëyee gis fi sëñ Xaadim mu waxtaan ak yéen ci point bu am solo, moom itam bésam a ngi ñëw boo xamante ne nii voilà dina ñëw ak yéen ci waxtaan wu am solo. Yéen ñi laaj numéro Xaadim, Xaadim talul boppam sax ba leen di tal. Jëlee numéro boobu ma leen jox, bu leen duggee ci groupe bi su vocalee di ngeen am numéro, moo gën a yomb. Beneen bi, compte bii may waxee nii, compte bii nii bu bees la, mais am na luy ay xewe ci groupe bi, maa ngi ko ciy dugal, na ci ñëpp abonné ndax mu kii, ndax compte bi mën a màgg. Compte bu bees la moo tax na ci ñëpp abonné massivement. Yéen ñi ci live bi abonné leen waay, Yàlla fay leen. Léegi ñu ñëw ci jëwrin, ñu ñëw ci sëriñ Seexuna, sëriñ Seexuna mu baax mi. Sëñ Seexuna, yow maa lay giseel sax, yaa Xaadim seen problème yi moom maa koy gisé, na sa xel dal, maa leen dégg tey ci groupe bi. Sëñ Seexuna, bismillah.
Xaadim moom da nga koy def comme ni ma ko def rek, pat rek.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim.
Seexuna dafa am benn jour man ak moom ñu jàppante, ma Xaadim jàppante ci groupe bi, mu ñëw foofu naan daf ko jéem a jàppale, waaye benn dem na ba xam ne kii du ko ñu jàppale, Xaadim du ko ñu jàppale.
Damaa dugg rek noppi.
Sëñ Xaadim, xaw naa laa baal tuuti, mais nag na nga bàyyi xel ne maanaam suñ muxaakama bi war a am ci almaxkamatul ulya la doon xuma almaxkamatul istinaf, fàttewu ma ko. Te nag monsieur le juge mooy.
Nag ma jégal de, man boo may alamaan geen nag ma alamaan aw bay wala aw cëmbur rek.
Dégg nga ko.
Boo ma alamaan lu diis.
Xaadim ci boppam moo mën a tontu te groupe bi du wax. Waaw, man dama wax Xaadim ba.
Baye Diop a ngi ñëw nag, Baye Diop, Baye Diop
Xaadim damay xaar benn live boo xam ne man ak moom moo ko li mu ko bëgg wax yëpp.
Loolu jëwrin dana wax ba wër la, dana wax ba wër la, Yàlla xam na ko, dana wax ba wër la.
Maag moom ñooyam dañoo dosam ba pare saf làmmiñ.
Macha Allah, sëñ Xaadim, waxtaan nga la maam la oustaz Xaadi Ñas waxoon kii waay Alaaj Njaay Seex Ndindi ba mu ko dalalee ca temub waxtaane alquran. Moo ko waxtaan nga fi waxtaan wu amul morom, waaye sëñ Xaadim dama naan jàngale nga fi njàngale mu amul morom.
Ndeysaan.
Waaw, njàngale nga fi njàngale mu amul morom. Ñun donga yi nga xam ne dañoo toll ci leerlu, yokkulu, gën a wóorlu, macha Allah, jànge nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Li Rafiq wax balaa loolu sax, maa ngi siyaare ñëpp ku ci mel ni Rafiq xaadimul Quran, benn Basir sama soppe, di siyaare bu baax a baax jëwrin. Maam sëñ Xaadim dafa tëj yëf yi, maanaam day ndar képp fépp, maanaam li ñuy wax fatt fépp, maanaam loolu def, macha Allah, am na solo. Man nag xam naa ci fi ma bëggoon a ñëwee bari na, waaye damay tënk rek ci benn wax joo xam ne imam Malik da ko waxoon te ñoom dañ koy faral di laytoo, mooy li imam Malik waxoon ni maanaam man ibtadaa fi l islaami bidaatan yaraaha xasanatan faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xaana risala. Képp ku wax ni, képp ku sos ci diine aw sos, gis ne loolee daa baax, daa yiw, daa rafet, yow day jàpp nga ni, gëm nga ni, wax nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam trompé na li ko Yàlla yónni woon, wal iyaasu billah. Waaye wax jooju nag am na ay jàngat yu ci am yu baree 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 bari. Imaamu Shaatibi def na ci jàngat, waaye ku ci mel ni Ibnul Maajusun moom dafa wax ni man maa dégg ci imam Malik mu ni képp ku sos ci lislaam aw sos te gis ne daa rafet, jàpp nga ni kon yonent bi dafa war, ndax sun borom ne woon na al yawma akmaltu lakum diinakum, da caa teg ni nag famaa lam yakun yawma isin diinan fala yakun al yawma diinan. Bis ni keroog la doonutoon diine mënta doon diina tey. Nga gis ni kon wax ji ñoom ñii di ad'iyaaw salaf dañ koy faral di laytoo léegoo léeg. Waaye nettali bi ñuy wér ci imam Malik, xëy na li ma ci bëggoon a jàngat bari na, waaye waxtu wi duñu ko may. Dafa am ay jàngat yu ci am. Al ihkaam fi usulil ahkaam libnil hazm az-zahiri dafa wax ne yow da ngay gis ne nettali bii ñuy askanale imam Malik, li ci jàngat bi ci imaamu Shaatibi wax nekkut ci wax imam Malik ji, parce que Shaatibi moom dani istixsaanul mubtadix aw istiqbaahu laa yugayyir min al amri shay'an. Mooy yow mi sos dara ba noppi bëgg koo rafetlu wala nga ñaawlu ko, taxut mu mën a soppi dara ci mbirum diine. Loolu fi mu ne dafa am benn dajj boo xam ni moom la ci ko mel ne Qaadi Iyaad def, Abul Walid Albaaji Almaliki, Abu Zaydi jële ci Ibnu Qasim ci Adabiya, ñu laaj imam Malik ci ki nga xam ni dafa tissooli, maanaam su ila Malik amman atasa aw raa shay'an yujibuhu fa xamidallah ay yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, qaala laa anhaahu an yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, izan aqulu lahu laa taskurillah.
Nga gis ne loolu fi mu ne imam Malik position boobu la ci amee. Biñ ko laajee ci kiti sool yi wala ki gis dara lu ko yéem baa lu ko jaaxal mu daal di sant Yàlla ndax wala mu julli ci yonente bi alayhi salaam, Malik ni du ma ko tere mu julli ci yonente bi, kon li ma koy wax mooy la taskurillah. Loolu ñëw na ci Almuntaqa page 286 numéro 7. Ba tey Abul Walid moomu nga xam ne Maliki la, mi ngi wax ni waxi imam Malik ji buñ ko sarxoo, xaaral ma tëb foofu sax ñëw fii parce que xam naa ne wa temps bi du ma ko may, ma def jàngat ci lii rek bàyyi. Buñ dikkee ci ahkaamul Quran lil qaadi Ibnul Arabi al Ishbili, dafa wax ni imam Malik sos na aw yoon. Lan la sos? Mooy imam Malik ku na xam na ni laa yarkabu dabbatan bil Madina, bu masaara nekk Madina daawut war ci kaw daaba. Loolu biñ ko laajee dafa wax ni dafa wormaal suuf su yonent bi tëdd. Loolu ci misaal ni ko imam Malik jaglee noonu, lan mooy delluwaay bi ci diine? Beneen bi ci toppaat mooy ku ci mel ni Xaadi Ayaat nee na imam Malik su masaana dugg këram day wax macha allahu la hawla wala quwwata illa billah. Ñu laaj ko ci loolu mu ne sun borom moo ne woon walaw laa is daxalta jannataka qulta macha allah la quwwata illa billah. Ci aaya boobu nettali ñaar ñooñu nga xam ne ñoo doon werante. Leneen li nga xam ni moom laa ciy tegaat, boo demee ci tartibul madarik bi nga xam ni ki ko def mooy Qaadi Ayaat, dafa wax ne maanaam Malik dafa ballulu loo xam ne da koo dégg ci aaya bi, waaye nag da koo tënk nag bi kayfiyatin muhdasa, maanaam luñ sos la loo xam ni lam tuxat min qablu, bu njëkk amutoon, nekkul luñ mën a nemmeeku. Ku ci mel ni Zubayr Ibnu Habib moom dafa wax ni gis naa Malik saa yu weer masaana dugg guddi gi te njëkk da ko daan dundal, te damaa jàppoon ne day def loolee sax li yaftatixa bihi sahra ngir ubbeekoo weer wi. Waaye Fatima di Fatima muy doomi imam Malik moo ne kaana Malik yusalli kulla laylatin xisbahu fa isaa kaanat laylatal jumuati axyaaha kullaha. Bu fekkee guddik àjjuma la nag moom lépp lay dundal. Loolu mi ngi ci tartibul madarik ba tey. Nga gis ne kon imam Malik moom taqoo woon na, engagé woon na, iltasama imaamu daaril hijra Malik Ibnu Anas ihyaa awwali laylatin min ash-shahri bil ibada wala dalil ala hada taxsis bi hadihi al kayfiya min gayri umumati nusus. Kon boo deful généralisé ci wàllu texte yi da ngay gis ni Malik spécialisé gii mu ko spécialisé jagleel ko, loolu doo ko fekk ci texte wala doo ko fekk bokk ci lu ma xam man Yonent salaay sallam jàngale ko. Kon xam naa damay wàcce sama kàddu foofu, du ma guddal, waaye xëy na ñoom ñii nga xam ni ñoo yor melokaan wii nga xam ni nekkut lu lislaam rafetlu, nekkut loo xam ni kenn dana leen topp ba yor diina ju sell, dara yóbbuwu leen ko lu dul weddi tasawuf. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalik ni qultu fa jiilu sa samaani jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmalu is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jiila. Sëñ Tuubaa nee na maa wax ni génération jamono ji daal dañoo réere xam-xamu tasawuf, daa di sànq yiw bu baree bari neenal ko, ndax réere nañ ne xam-xamu tasawuf mooy yoon wi lay àggale ci péeb Yàlla ba, loolu moo tax ñu daal di perte nag. Te réere nañ tamit ni xam-xamu tasawuf mooy ndenc li gën ci bis yowmal xiyaam bu tiitaanga yi wàccee. Wa jahilu bi kawnihi xayra duxar yowma taxaabu ni idal xawlu xadar. Boo continué ba ca kanam sax sëriñ bi mi ngi naan xam-xamu tasawuf daal njëlbeenam mooy dëddu àdduna, waaye ak mujjam nag mooy xéewal. Mabda'uha suhdun wa ribbuha naim. Waaye itam li sëñ Xaadim wax lépp wane ne biddaa moom bu rafetee rek nekk jaamu Yàlla gu baax, waaye bu ñaawee ñàkk dëppoog lu rafet ci diine rek nekk luñ ñaawlu. Gis nga suñu borom bi muy wax ci ayat alquran bii, summa qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa bni Maryama wa aataynaahu linjila wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha ma katamnaha alayhimu illa ibtigaa ridwanillah fama raawha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Suñ borom bi nga xamee ne dama leen toppaloo jeexiti yonente yi nga xam ne ñoom laa yebaloon ci ñoom, wax leen ñu topp seeni njàngale, topp seeni jeexit. Noonu laa leen toppaloo woon itam yonente Yàlla Isa Ibnu Maryama ba noppi jox Isa Linjiil. Ñoom ñooñee ma tàbbal ci seen xol nag, ñoom ñu ko toppoon ak ñeewante ak yërmande akuk labbewu muy ak tëju. Mu ne loolee nag ñoom ñoo ko sos, te mooy dëddu jigéen ñi dem ci église yi féete fa ban faa jóge doon jaamu Yàlla. Suñ borom nee na loolu farataalu mu ko woon ci ñoom, waaye nag dañ ko doon def ngir sàkku ngërëmul Yàlla, waaye nag dañoo sàmmante wut ak moom dëgg dëgg sàmmante.
Ma daane la foofu. Boo demee ci tafsirul Jalaalayni day wax ni ñu baree bari ci ñoom dañoo mujj bàyyi loolee, daal di weddi diina Isa, dugg ci seen diinay buur ya. Am ñu desoon ca diina yonente Yàlla Isa, gëm ko. Suñu borom ni ñooñu nag dinaa leen jox seenu pay. Ñoom ñu gëmoon te des ca, dinaa leen jox seenu pay. Lu bari ci ñoom ay saay-saay la. Lii nii am na ay ahadis ci yoon salaay salaam rot ci ay jaamu ko te Yàlla yoo xam ne ci waa banu Israil lañ bokkoon. Waaye comme que sëñ Xaadim daanaka leeral na dëggi dëggi biddaa boo xam ni deesu ko considéré comme biddaa, parce que Sëñ Tuubaa ko bañoon biddaa la. Waaye gis nga ni da daan dundal gàmmu, te gàmmu luñ sos la ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy defin wi. Donte mën ngaa indi nag ay nettali yoo xam ni mën nga koo méngale ci saxaaba yi warmaal guñ warmaaloon yonent salaay salaam, màggal jëmmam ji, nga méngale ko loolu. Te Sëñ Tuubaa ko bañoon biddaa la, te teewul da ko daan dundal. Kon loolu li muy wane rek mooy biddaa moom dafa am tax ñuy wax biddaa mooy bu ñaawee rek bokkut ci diine, waaye bu rafetee rek diine la. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax nag ci gàtt xam-xam geeg làmmiñu rëy wi. Kon sëñ Nurullahi day mel ni sax weesu naa li ma joxoon.